Ci kaw pot bi ëttu sëy chez Linguère.
Waa.
Téléphone 77 899 68 49. Xam naa saaru dafa jàngee nga naan kii dafa réew.
Waa.
Mais pot bi li ma jaaxal mooy dafa am lu nekk ci biir. Benn Benn boule.
Waa. Waa.
Boule bi nag boo yëngalee day xaw a tas, mais boule bi daal def na ay façon façon façon.
Façon yu bari daal la la def daal, jaaxal la daal.
Waaw.
Mami, mbaa waxoo ñàppantaan?
Ak cam doom, damaa dégg ñu ne dañ koy suuroo, suuru naa ci nag, dégg nga.
Ah, mami, bàyyi bagage yi ngay utiliser yi, boo utiliser yëpp dinañ la këf de.
Ah, man damaa ñëw rek tiim àdd bi.
Mami, est-ce que xam nga dinañ la këf yóbbu sa waa kër ñàkk la, duñ sëy, dootuñu la gisati.
Looloo ma naqari nii di man dem gi ma nar a dem nii.
Waaw, baax na. Nekk ci bagage yi rek teew bàyyi luñ la tegal rek nga ne pour man la.
Léegi Léegi lii mooy lan?
Continuer rek. Kooku mooy ñàppantaan bàjjo bi. Mami, ñàppantaan. Fexeel am sa wëñu jëkkër. Fexeel am sa wëñu jëkkër nag, buñ koy wax. Dañ lay woo téléphone nga leeralal leen ko, ndax am na loo xam ne tam kenn du ko tàllal ba mu sës. Suñ naan waa ji bu ko buux ba ci mur bi nga di ko xoos, waxatuma mur wis ba. Waaye fexeel am wëñ rek. Te wëñ gi nag dafa am noo koy amee. Kooku moom mooy li ma la wax rek, léeg-léeg comme yëf yi day rax, léeg-léeg am na loo xam ne jarul wax ba ci kaw.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ndax kon pour ñu jàppale day yomb.
Buñ ko waxee ci kaw sax, góor ñi laa koy jox, bu ko defee góor ñi jàpp leen.
Dee damay bañ ko jàpp jigéen ñi, man jigéen ñi moom bëgguma kenn ku leen jàpp. Mami, bàyyi li ngay def.
Pourtant man ñooy samay waay nag.
Ah, bàyyi li ngay def, d'accord ma ci loolu, dama koy bàyyi kon.
Bàyyi naa ko.
Voilà, léegi ñàppantaan googu tam nga cof si. Am aada di ci cof di def ci ànd bi, tiim ko, suuroo ko. Ah, waa ji de. Boo ko suuroo ànd ceeg moom. Lu leen teqale dina yomb, dina jafe de. Du yomb de. Lu leen teqale yéen ñaar du yomb, te li ñuy wax ñàppantaan la ñuy wax. Anaba rek rangalaw toppante rek ni xorondom. Foo aw mu aw fa, mu aw nga aw fa.
Ngeen di roñu roñu dem, roñu roñu ñëw rek.
Yow daal yow la rek lay wax, yow la, yow la, yow la, googu mel ni naar buy wer da, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la.
Léeg-léeg nga naan ko non, damaa soxla sama bopp, mu naan la non, toogal ma ñëw.
May ma ma ñëw, mu ne la déedéet, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la.
Mooy njàppantaan, kon ñu jàll.
Kookoy ñàppantaan bi.
Waa léegi bi nga paree ba tey pot bu def ëttu sëy chez Linguère, waaw, numéro téléphone ba, waaw, 77 899 68 49. Non, damay
Waaw, foofu da nga am beneen ñàppantaan.
Non, damay jaay neex tey. Waa léegi njàppantaan boobu nga ne mooy lan?
Foofu da nga am beneen ñàppantaan, waaye boobu dañ ko jat, dafa bari ay mbuut yu ne ci biir. Suñu la ko joxee, danañ la wax la nga koy boolee, la nga cay teg, la nga ca war a def. Boo ko jël ci mami daal, mami dina la wax ne def ci, boo ko jotee rek defal nangam ak nangam rek. Ay te bismillah, te kooku da nga ko yor à vie.
Waaw.
Boo juumee nag ba sànni ko nag, nga ut siwaat rek. Waaye kooku da nga ko war a am every time, dafa war a nekk ci sa kaw coiffeuse, ci pot, ci butéel ba ngay diwoo. Waaw, kooku mooy ñàppantaan pire gi ngay dégg nag.
Waa léegi.
Doo ko suuroo, doo ko def lenn dul def ci sa pot rek. Pot ba ngay diwoo daal nga koy dugal.
Waa léegi.
Waaw.
Bi ñu jàllee ci grain wu moringa. Nekk moringa dafa am poudre.
Dafa am poudre, kooku moom la ñuy defee tisane yi. Kooku gaaw ci wàcc jabet bi. Xam nga suukar si so kaay nag ma wax la, suukar si nit di nga gis muy tële di tële di tële, mais tàmmul dem hôpital. Suukar si mooy tële, moo tax nit ñi di tële. Ñu bari suukar si leen di tële loo si la bokk. Sa poudre de moringa nag danga ko war a am si sa kër. Jigéen war na ko am ndax bëgg wér gu yaram, mais góor war na ko am ndax moytu ku ko yeb. Ndax dama lay wax de, jigéen mu ngi yeb góor, dara taxul lu ñàkk ko satisfaire.
Dëgg la.
Jigéen boo ko satisfaire rek yeb na la. Maa ngi lay wax lii. Boo oyofee ci kanamam rek yeb na la. Léegi nag boo amee sa poudre de moringa gànnaayoo ko, di ci defar sa ay tisane le soir di ko naan. Balaa ngay tëdd def sa tisane. Jarul filtré moom, ndax fay la, du xas, du bant. Bu la neexee nga filtré boo bu la sonalee, mais bu la sonalul bul filtré. Tibbal sa kuddu café, def ci sa tasse eau chaude, yëngal naan.
Bu la neexee nga sànni ci jinjeer tuuti, yëngal naan. Bâton boo bëgg am ko.
Yaa wax lii.
Waaw, boole kaak nag baax na trop ci wàcc régulariser sa diabète, régulariser sa tension. Day filtrer sa sang. Macha Allah.
Waa léegi.
Waaw.
Bii de dama ko naroon a naan sax, mais finalement dama ci am lu ma ci seet daal. Danga maa jox liy ànd ak yamb lem.
Mami, tere naa la nga bàyyi, nee naa la nga bàyyi loo gis naan ka. Terew ma la naan, mami.
Ankay, bàyyi naa ko de.
Waaw, baax na, bañ a bàyyi loo gisee def ko sa gémmiñ gi. Mami, di nga dajale lu bari de.
Man kay dama ko naroon a naan, pot bi de laa naroon a naan sànq.
Yàlla xam na ne dinañ la këf, mami. Loo mami, lem boobu li mu àndal dafa fort de.
May ñu ci lem bi.
Waaw, lem boobu, mami, day nopp. Mami, lem boobu nopp la. Gis nga li ñuy wax fellation, lem booboo ci gaaw. Boo ci defee, boo ci tàmmee di def fellation, ma moom nga sa waay. Maa la wax ni. Te de temps en temps boo ci laalee tuuti, ndax lem bi dañ ko stériliser ba mu baax, boo ci laalee tuuti, laal ko ci aana bi, daf koy adoucir. Ba pare dafay neexal guu bi. Te day tax waa ji tam Yàlla tout le temps da koy xiir teew. Bu la ci laalee loolu moom, jeex na. Bu la ci xasee ba laal, keneen ku mu laalaat du ko yëg. Kooku maa la ko wax, même bu ngeen nekkee ñaar, ñett, ñeent ci kër gi, yow rek lay sentir.
Waaw, man de dama koy dencal ñeenteel yi.
Mami, defoo dara lu baax, bu dencal dara ñeenteel, ñeenteel kenn du ko may dara.
Ñeenteel yi de laa koy jox.
Man loolu d'accord ma si ak yow. Xaaral ma ñëw jël si waat samay lem kon.
Kon daal looloo tax lem gee jóg.
Kooku rek a tax a jóg nag. Lem boobu moom, loolu rek a tax a jóg. Te nag dafa baax tam ci ulcère. Day pensé ulcère, lem bi. Danga koy boole ak sa jinjeer tuuti. Jinjeer boobu ngay gis noonu la gaawee ci ulcère. Jinjeeru poudre boobu.
Waaw, poudre jinjeer bi, waaw.
Boo ko boolee ak miel bi, boole ak def si tuuti citron. Yëngal ko ci sa kaas wala ci sa benn plateau nii rek. Naan ci benn kuddu. Boo amee problème mu tout, mu dem, mu wér ci saa si.
Mooy sëkkat bu chronique.
Waaw, mu wér, dafay faj mu wér.
Wuyul wuyul, Nafi Jaañ nee na dañoo sadik.
Nafi nekk ñu xale jigéen ñi lañ fi nekkal.
Xam nga moom ñetteel la, ma fas ko yéene jox ñeenteel yi, looloo ko naqari nii. Waa léegi.
Waaw.
Dama gis ne yow wax nga ci grain wu moringa.
Waaw, poudre de moringa.
Léegi huile moringa moom?
Huile de moringa de ma noddanti sa yaramu jëkkër a ngay noonu. Noddanti ko carrément. Huile de moringa moo ci ay. Coonoy góor jeex na. Wàccee ba sangu ba pare, ba nga préparé ko ba pare, ba yéegal ko ci lal ba. Comme ñoom léegi dañ leen di sang, dañ leen di boot ba ci kaw lal ba, yéegal leen ñu tëdd. Waaw, nga lal sa serviette, dëpp ko ci serviette bi. Defal ko ci ay massage yu baax. Defal ko ci ay massage yu baax, bu ko fekkee mu sibiru, day faj sibiru bi, da koy wéral. Bu ko fekkee benn maal bu am ci yaram bi, da koy dindi ba mu set wecc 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 wecc. Kooku mooy huile de moringa. Ba pare nag, huile de moringa dafay faj tache yaram. Bu sa yaram bi amee ay tache, nga di ko ci def, daf koy dindi ba mu set wecc wecc wecc. Plus nga koy diw, plus muy dem.
Loolu am
Kooku mooy huile de moringa bàjj bi.
Waa léegi.
Waaw.
Ndey huile baobab moom luñ ci wax?
Huile baobab nooyal yaram, dindi tache moom tam, mais nooyal yaram, nooyal yaram moo ci gaaw. Baax ci yaram, baax ci karaw. Huile de baobab moom la. Baax ci yaram, day yokk sa élasticité. Booy amee problème mu ride, commencé sa yaram bi di màgget, ba koy retouché, dafay ñëwaat normal, day defaat xale, day étiré waat sa peau bi yépp, macha Allah. Kooku moom huile de baobab moo ko mën. Mais sax lay def sa yaram il macha Allah, day illuminé. Kooku moom huile de baobab la.
Léegi man damaa gis beneen huile boo fi indi, man huile gingembre. Wax dëgg Yàlla am gingembre ba ma ko xamee ba léegi maa ngi soog gis huile am.
Huile de gingembre ak mën a chauffé nag, kooku mooy chauffé bi nag, mooy kooku mooy gaz bi nag.
La sama mbokk ñag yi wayoon chauffé Chauffé.
Kooku waaw, kooku mooy chauffé. Kooku moom boo si maasee saa waaye da nga koy maase ba maase waale Modou Anta. Waaw. Da ngay maase ba maase Modou Anta, lépp chauffé nag, lépp tàng nag, lépp neex. Waaw, yow tam nga maase waale ci nag, sa yaram sa lépp yeewu, day yee organe yëpp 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 taxaw.
Moom mi.
Kooku mooy huile de gingembre. Waaw, te tam dafa baax pour les cheveux aussi, parce que dafay booster pousser wu cheveux yi, parce que dafay chauffé moo tax.
Kon baax na moom tey dina xam.
Te nag lépp bio naturel. Lépp bio naturel la, nekkul cosmétique. Nekkul cosmétique, lépp bio naturel.
Yëpp bio la.
Waaw.
Waaye mbaa xam nga ne moom mi tey moom problème, ndax dinaa ci diwu ba tooy bala may tëdd.
Mami, bàyyil bagage yi. Mami, tegal samay bagage. Mami, tegal ma gis.
Waa, teg naa ko, teg naa ko, wàcc na ci suuf. Waa léegi man xam nga lu ma jaaxal.
Waaw.
Man dañ doon waxtaan, après nga ne ma. Ma ne la xale yu jigéen ñi dañ ma attaqué histoire. Parce que xale yu jigéen ñi nee na ñoom ñun boolewuñ leen ci. Ñoom nee Ñoom nee na ñoom fes ak ñoom ñooñu.
Fekk ñoo leen ci boole. Taay fii nii toog bëgg am taat. Andil naa leen pommade. Pommade fes et sein. Dina ko raffermir. Dina ko embellir. Dina ko def ay forme yu baax et puis ça pousse, ça vient naturellement. Et puis bu ñëwee ba normal ba ni nga ko bëggee, boo bàyyee tam du dellu. Nekkul loo xam ne da ngay bàyyi muy dellu, parce que ça vient naturellement, te ndaxte lépp c'est alimentaire, lépp lu ñu mën a lekk la. Dañu sax nga tibb ko dugal sa gémmiñ, wàññiw la dara, parce que amul dara lu toxique, amul dara lu chimique. Mooy crème fes boobu. Dina yëkkatiwaat sa ween yi, rehaussé ko, dëgëral ko, yokk sa fes yi ba pare daf koy dëgëral tam en même temps. Macha Allah, forme yi moom day bombe moom.
Moom bu ma paree.
Waaw.
Bu ma paree diw ci ba tooy ci kàttanu Yàlla. Léegi.
Allo.
Ma ne léegi.
Waaw.
Man dama yaakaaroon ne yow da ngay caaxaan. Léegi dàmp mi nga ma wax sànq, dàmp lu ñuy dàmp noonu?
Ah, li ñuy dàmp bari na. Xam nga boo nekkee bébé te ñu dàmp la, dàmp bi xëy na dafa rate wala xëy na amul fu ñu jotoon a àgg ak yooyu. Waaw, kooku mooy développement bi.
Moom day développé nii.
Crème bi dafay développé bu jigéen bi ak bu góor bi. Dafa baax ci Jessica comme dafa baax ci Ablaye Ndiaye.
Te xet gi sax dafa neex.
Waaw, moom nga koy dàmpe di ko ci maase te bañul nag dugg ci gémmiñ, comme ni may waxee, ndax am na si ñoo xam ne buñ amul fellation duñu am lu leen neex. Waaw, te boo ko maasee sexe ku góor ki tam du tere mën nga ko def fellation, parce que tout lépp naturel la, mooy li ma leen wax rek, lépp naturel ba pare lépp mangeable. Waaw.
Te moom it day développé daal.
Day développé bu jigéen ak bu góor nag, ma yëgal la ko nag.
Kon moom mën
Ku jigéen ki bu koy def sa laax dina am bañ dugub boobu mu bëgg.
Ah bon?
Ku góor ki tam bu koy def, macha Allah, affaire bi dina développé ba nu mu ko neexee rek moo yemale ko fa.
Tarkalla, tarkalla.
Kooku moom maa ko wax.
Man daal man.
Maa ngi nii taxaw dew ma daayum.
Waa léegi.
Waaw.
Da nga fee waxoon karité boo xamante ne dafay tëjaat ba nga nekkaat xale.
Waaw, karité préparé bi moom, kooku moom mooy chef.
Waaw, moom dafa mel ne dafa am
Karité préparé baa ngi noonu, waaw kay.
Moom dafa mel ne dafa am ay façon, ay façon, ay façon.
Waaw kay. Karité préparé baa ngi noonu. Neex na. Baax na. Dina la tëjaat ni nga ko bëggee. Ba pare waxuma la tëj rek, waaye kooku day dindi infection ak odeur vaginale. Yow daal da nga siy cof rek, dugal ci frigo bi ba mu dëgër rek, nga def ko ovule. Da ngay cof rek, rouler nii rek, congelé, bu woowee rek nga def ovule. Plus nga koy def, plus ngay yëg sa bopp ni ngay soppeekoo, plus ngay yëg sa waay ni muy soppeekoo ci yow. Nga xam ne nag amour ñëw na nag, foofu nag lay amour di ñëw, ndax nag yemul foofu, ndax dañ ko nopp. Carte préparé boobu li mu am dafa bari. Dafa bari ndax dañ ko nopp, dañ ko jat ba mu baax.
Man kay, man bi ma fekkee jat gi, man damaa daw sax ne waqet génnaat ci biti.
Mu ngi noonu nag, mu ngi noonu nag, assurance dëggantaan la. Assurance dëggantaan la, macha Allah.
Bii de Nafi Jaañ du ci am.
Ana na fi kay, comme mu ngi lay sànni xeer moom, nañ ko daal bàyyi ko rek. Na fi moom boobu moom liñ la fi ñemal.
Nee na dañoo sadik de.
Eh, kon dama koy wax ba mu la joxati mbuba de.
Ah déet déet déet, bàyyil nag mu jox ma, damaa dig bu
Kon nag kon na ci am gaaw.
Naa ko yónnee, naa ko yónnee.
Ndax dama bëgg bu lay jox mbubb ma amaale ci mbubb yi.
Waa léegi.
Waa.
D'après bu ñu génnee cuuraay ci ngoon bi ñu ci waxee ba pare.
Waaw.
Ci xeetu neex-neex yi ak yeneen yépp, da nga ne ma neex baax na, waaye dangaa bëgg jeeg ji dafa am loo leen ci raxal loo xam ne feek mi ngi tàkk ci biir kër gi.
Mooy atmosphère bi.
Jàmm rek ay reñe ci biir kër gi.
Mooy atmosphère u jàmm bi, waaw, mu si cuuraay li, kooku mu si cuuraay li. Kooku mu ngi si cuuraay li, atmosphère u jàmm ji mu si cuuraay li. Parce que nit yi dañ foog ne cuuraay bu xeeñ neex rek, ah kañ. Cuuraay bu xeeñ neex, c'est très important. Mais nag cuuraay bi dafa am lu muy àndal, nekk ko cuuraay yu kese ngay teg noonu rek foog na yaa ci nekk. Cuuraay bi dugal nañ ci beneen cuuraay bu ci bokkul. Kooku du pour xeeñal neex rek, waaye kooku attirance la. Nopp la ci sa borom kër. Danga koy taal saa bu ñëwee nga di ko taal. Bu jàmm rek lay indi ci kër gi, kër gi jàmm rek, doo dégg mukk lu la naqari. Da ngay gis ni muy soppeeku, da nga koy sentir ni muy soppeekoo, ni muy changé. Ngay xool ni mu lay gën a bëggee, aimance bi ni muy yokkoo. Nga xam ne lii à quelque chose. Waaw, yëfu jeeg dëggantaan mu ngi noonu. Cuuraay jooju.
Non, man nag
Ku ci am di nga xam ne ma la wax lan la.
Man nag gis nga nag man fi mu toll nii. Waa beneen njaxas boobu nga ma kii noonu mooy beneen bi nga xam ne bouteille bi lañ dem fekk waa ji te nee nga bëggoo ko def ci bouteille bu ñaaw. Mooy njaxas boobu ngay laal ci kii nii booy tëddi.
Ahankañ, ahankañ, kooku tam xam nga liñ koy waxee, góor moom am ko yomb na. Yëf yi du danga koy bind wala danga koy maas wala da ngay tudd tur def turam ci nangam wala nangam. Non, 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 non. Li ngay utiliser astuce moo gën a gaaw ci kër. Astuce moo gën a gaaw ci kër, te astuce boo gis y a rien de diable, amul dara lu si ëpp wala lu si ñàng. Neexal kër rek lañ bëgg, bëgg kër yi neex rek. Bëgg kër yi neex rek. Te liñ la jox na la diwal si sa ruxu nopp yi, diwal si sa diggante ween yi, diwal si sa wet yi. Nay xeeñ waa ji rek. Na koy xeeñ rek nga xool. Bu koy xeeñ bu ne sa xol dina sedd. Man tey moo tax ma ne leen toujours seen xol nay sedd nag, ngeen di ñëw di wax ne di nga xamal ni seen xol a ngi sedd. Bu ko defee ñun itam suñu xol di sedd, ñuy mën a gën a génne bagage yi. Newoon naa leen bagage yi li fi nekk ëpp na ay junni.
Parce que nag
Ndànk ndànk lañ koy génne. Fii mu nekk nii tuuti lañ génne.
Ñaari fan yi moom metti na, tar na, wax dëgg yàlla am.
Waaye nag nañ xam ne tuuti laa génneegu. Génneegu ma dara.
Non, man kay déggoo man la tey damaa toog ba yàgg ma nar a samp sama xel bi ne waqet dem sama yoon.
Gis naa la, gis naa la. Moo nag toog moo la waroon, ndax yóbbante moom bu ñu la yónnee da nga war a dox yónnante ma mu mat.
Non mais pom yombut, ah, pom yombut de.
Ah, waaye da nga koy jéem nag, yaa ci dugg, ñi yaa dugg ci ñoom, foog nga lijjanti seen ay problème.
Mais man nag man damay ñëw bàyyi la temps yi, dégg nga.
Du mën a baax noonu de, du yomb de.
Non, damaa bëgg gut a jommi te comme man pareeguma pour jommi.
T'inquiète, t'inquiète, dinaa def ndànk. Moo tax ma koy def tuuti tuuti, moo tax ma koy def tuuti tuuti.
Léegi man su ma naanee yépp rek après dinaa xam résultat.
Bàyyil li ngay naan, ma waxati ma bi, bàyyi li ngay naan.
Ah, am na ci boo xam ne moom dem naa ci bay miir moom, sama yoon nekku ci, am benn problème.
Mami, bàyyi li ngay naan.
Non, bàyyi naa, dama doon testé rek.
La baax na.
Sànq dama leen a wan gongo gi man leen.
Ah.
Mën a génn ndax astuce yaa ngi ci biir.
Waaw, astuce yi dafa gongo gi dafa war a génn. Toujours nee naa leen nañuy ngegeenoo gongo gi. Gongo gi nañ koy ngegeenoo ndax du gongo simple.
Waaw, mais xam nga dama leen waxoon.
Na nekk ci seen biir ngegenaay yi, xet gi di dugg ci bakkenu góor waaye gaa yi, xawma góor ñi la ñuy wax, xawma gaa yi. Góor ñi il faut ñu di leen noot, na bakken yi di xencu gongo gi rek nga xool. La ca biir gongo gi yëpp mën nañu ko nettali.
Xam naa. Wës Njaay ngi fi di déglu, buñ paree mu dem waxe ko góor ñi.
Naka waxe ji moo ko xam dañ gongo ba mu neex, ñun dañ sonn si ñoom nag, nëbbatu bi dafa doy.
Waa doy na nag, doy na, parce que sama ñii dama leen Dama leen a yéene jàmm daal.
Sonn nañ. Sonn nañ ci nëbbatu bi, sonn nañ ci nëbbatu bi.
Gongo gi moom tabarkàlla, man gongo gi heure bu ubbeekoo sama xol bi mooy neex.
Moo tax nag ma bëgg muy dugg ci suuf njegenaay, nay dugg, nay dugg, nay dugg, wala ñu di ko wasaare ci digg lal bi, tas ko si door a lal dar bi.
Man de bu ubbeekoo rek sama xol bi te fi mu toll nii gongo gi nii, gongo gi nii fi mu ne nii moom it day dëj waa ji.
Dafa am mbóot, gongo gi dafa am mbóot. Dafa am mbóot. Xam nga am na mbóot yoo xam ne lépp lañ mën a tasaare, lépp lañ leen mën a tàllal, étaler leen ko, dañ leen di bàyyi ñoom ñu expérimenté wu ñu xool.
Sax kenn mënu fee wax lépp. Léegi nag ku ci kii rek ñu wax la yeneen yi nekk ci suuf suufaan bi.
Mu ngi noonu nag, mu ngi noonu nag. Léegi nag ku si jot, ku si woote nag ba ñu war a defan waxante ak yow, war a defante ak yow teraanga laa, ñu expliqué la nag Li nga war a def lépp ak li ci nekk lépp ak li résultat yi muy joxe yëpp. Mais duñ nekk fii rek nag jàkkaarloo ñoom di taralal rek nag. Am na si yoo xam ne nag foog ñu teg ci suñu tànk.
Léegi des na yeneen ñaar yu ma la génneelul. Xam nga ban ak ban la? Diw bopp bi génnewuma ko.
Waaw.
Génnewuma tamit beneen kii préparé bi mooy beurre de cacao bi ak mélange bi.
Waaw, mélange cacao bi ak ak huile essentielle yi.
Léegi terewul mën nga leen ci wax parce que Boobu pot yi nga ma waxoon moom laa kiiwul, te bu ma fi nekkoon di ko def dafay gën a jël temps ci
Day guddee, day guddee kañ, dëgg la. Mais loolu nañ ko kii, nañ ko ajourné pour semaine bi di kii bu ñu bu ko defee. Ñu boole ko ak yeneen yi ñuy dolli. Ñu boole leen ñoom ñaar, ñoom ak ñaar yooyu pare. Non.
Léegi nag dama xamul ndax ñoom, xam naa ne tey moom xanaa seen xol sedd na, parce que fii moom lu nekk génn na fi tey, wax dëgg Yàlla am lu ne génn na fi mat leen jor jor sama rakk.
Fi mu ne kay ñoom ñoo ci des daal, ñëw jël si bagage yi. Ñu mën a génne yeneen secret yi.
Waaw, fi mu toll nii de secret yi. Waaw.
Nañ ñëw jël si bagage yi. Ñu génne yeneen secret yi, joxaat leen yeneen ak yeneen ak yeneen, te xam ni macha Allah duñ ko réccu.
Léegi socc bi moom, socc bi nga ma ci mayoon, mën naa toog rek di socc nii.
Ay lay la soccu baa ngoog, yow gis nga naroo daray jàmm, nee naa dinañ la ko fi yóbbu.
Aywa, li ma jaaxal mooy ku ma yóbbu dig ma delloo siwaat samay bokk, man fii rek laa xaj.
Nga baax na, buñ la këfee ndax bagage yi de delloo si la dina jafe, maa la wax li.
Non, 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 man xam naa ne man bagage yi bala ma ciy génn moom dinaa ci def mbir daal. Mais
Di nga am, mais di nga ci def déli de, ndax fi mu ne yi fii ay kidnapping xaj na ci de, maa la wax yi, ndax di bopp yi góor ñi ñooy dem, seen xel yi dem fi mu nekk ni ñooy naax.
Billaay, billaay, dama leen a yërëm nag.
Ah, fi mu nekk nii nag, comme ñoom dañuy fontoo rek, il faut ñu jéem a sàkk leen nag ay pexe nag yoo xam ne nag pexe yu baax lay doon nag, ndax xam naa ne du leen naqari moom, ndax dina neex ci ñoom lool. Comme ñoom ñun moom ñoom lañ fi nekkal.
Léegi daal xam nga nu ñuy def kon. Léegi xam nga nu ñuy def kon.
Allo.
Ma ne xam nga nu ñuy def kon.
Ah.
Léegi diggante socc beeg peru diggal beeg yeneen yooyu yëpp kon léegi teñ ko aj ba semaine bi.
Ah kañ, semaine bi, surtout que tey téléphone bi neexul tam.
Waaw.
Téléphone bi neexul torop, léegi semaine bi ñu mottali yooyu noonu.
liñ leen wan ci bagage Man damay ragal bagage yi jaxase leen.
Ñu mottali ko sax après eggali moom looloy dëgg sax.
Génne waale wu ma woon crème bi tamit, donc boobu aussi naa ko bàyyi ba.
Effectivement, crème bi ak crème cheveux bi ak ni ñu koy waxee socc bi tam foog ñu wax ci, waaw, socc bi.
Waaw, ak peru diggal bi nga ne moom da nga koy jël rek nas ko ci sa benn kii fer googu baax rek kii ko ci.
Waaw, feru benn kii bi, waaw, mu ngi noonu. Da nas ko sa fer wala ut sa benn buum bu baax rek, wala sa nga dugal ko sa chaîne ndigg ba. Xanaa wax day jeex.
Day jeex tàkk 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 tàkk. Man fi mu toll nii man sama bopp. Maa naan ci lem gi bay jeex jeex yi bëgg a nelaw.
Waa baax na, lem gaa ngoog yaa ngoog, Mami Diop bàyyi lem gi. Fi mu nekk dafa mel ni da nga màndi tey. Ndax Lem.
Lem gi la.
Aha kañ.
Lem gi ma jàpp.
Jël ci ndànk.
Pourtant nag man de ki may noob sax jërta noob, man de Nafi Jaañ dong laay noob ndax mu jox ma cuub gi ma dikk. Na fi day noob du ko jàpp, lébu la.
Waaw, xam nga ñun lébu yi moom suñu yëf dafa xaw a doy waar.
Moo noob du leen jàpp yii nii. Waa léegi.
Waa.
Gaa yaa ngi laaj tabaat numéro bi, xam naa ñuy soog a egsi la laa yaakaar xanaa 77 899 68 49. Nga dugg def sa commande, su fekkee ne mën nga bind, s'il vous plaît def leen ko par écrit parce que mooy gën a gaaw gis, ndax audio bi da ngay nekk di ubbi di ubbi waat. Ku mënul kii tamit defal sa audio, amul problème, dinañ ko topp, dinañ ko lire. Bu dee commande
Am nañ livreur, am nañ livreur tam, wax leen.
Waaw, am nañ ay livreur yoo xamante ne heure boo kiiwee ñu départ. Bu dee ne commande bi la ci saa si dinañ la référé si caat moom, mu daal di lay toppatoo, defal la sa paquet, daal di lay livrer ci saa si pour mu gën a gaaw. Prix yi soxna si mënuñu ko joxe nii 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 parce que li ñu fi génne dafa bari te du ay
Non, prix yi sur contact rek, boo compte boo wootee ñu jox la, ñu wax la prix yi. Boo wootee wax li nga bëgg, ñu wax la prix yi.
Xam ngeen ne man duma leen teg dara lu ngeen àttanu, loolu moom war ngeen ko xam.
Kañ bu leen dara metti, bu leen dara metti.
Parce que man yaakaar Liñ leen may ci jëmm yi
Loo am loo am di nga am bagage bu soobee Yàlla.
Liñ leen may ci jëmm yi moo ëpp 100 000 yoon que liñ leen war a
Wallaay wallaay wallaay.
Mais nag
Ñeneen lu ñu am am bagage bu soobee Yàlla.
Ñaan sax boo bëggee mu nangu nag faaw li nga cay def jaral la ko nag nga weccee ko dara
kañ ah kañ, waaw, loolu am na.
Waaye yaa boy.
Waaw mami.
Léegi xam nga nu ma lay def.
Waaw.
Léegi daal damay ñëw bàyyi la nga daal duggaat ci ruq bi parce que falaa la jëlee woon ngay werdu noonu.
Waaw, mu ngi noonu, ma eggale li ma doon def tuuti. Waaw, loolu de dina ma neex torop.
Waaw, léegi man su ko defee, comme man daanaka ndogu bi gis nga ne damaa ceppoon rek daal def benn petit ndogu bu ndaw.
Neex a kañ.
Ma ñëw nag daal di toog nag daal di jéem a diisal biir bi. Billaay ñoom buñ xamoon li may daw ngir ñoom dinañ xam ne.
Bilaay ak ni ñu tey ji te surtout tey sax tey la ñu daj.
Barki Yàlla tey damay dawal ba yàgg ma freiné ci digg tali bi ne caat neexul ba neex mu ne ma ne ko powum góor metti na.
Ñun nga xam ne tey liggéey nañoo liggéey liggéey ba jinne ji mbéj ñu.
Sama toog damaa toog fi mu toll nii ba amatuma kàttanu toog.
Jinne ji ñu mbéj nag.
Wax ma laa jinne ju mbeje sax waaye xulu bi ndaat teel kay man ba ma ko déggee laa départ.
Ne kenn du fi jote jat bi, ma ne ko dinañ ko jot de bu soobee Yàlla.
Non réew mi
Kenn du fi jote jat bi moom dinañ ko jot par force, manoo ci ñun dara.
Ah man xamoon naa ne jat bi dañ koy jat bi.
Macha Allah.
Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla, ñii dama leen a bëgg ndax xam nga ñoom damaa xamul lu ma leen def ndax niñ ma def a tax.
Ma jeex na tàkk, mu ngi noonu nag.
Waaw léegi boo léegi ñu ñëw indi leen nag yëfi tubaab yeeg yëfi kii yi comme cosaan bi lañ leen indil tey buñ leen mottali nag socc beeg yeneen yi ak yeneen yi.
Waaw. Soobee Yàlla.
Yaa boo yàlla na sa jàmm yàgg.
Waaw amiin yaa bi ñu bokk commencé yi.
Yow kenn du yow.
Nekk ci jàmm rek. Waaw yéen sama gars yi yéen tam maa ngi leen di tàggu di leen ziaraat bu baax a baax a baax a baax di ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu. Ñu sàkku si yéen tam ñaan. Macha Allah yal na Yàlla sotti lépp Barkeelal lépp aussi.
Am nañ yéene daal jox leen di baax baax. Ma ne ko am nañ yéene jox leen di baax baax ñu ñaanal ñu rek bañ mottali ko.
Axa kañ ndax dañuy door di commencer rek nag lii rek mooy li ci gën a ndaw li ma leen waxoon keroog bi un millième de liñ leen war a jox mu ngi nii. Donc dañuy commencer pas à pas rek. Mën nañu génne ndoo yëpp d'un coup. Secret yi bari na trop macha Allah mais ndànk-ndànk rek astuce yaa ngi fi du fi jeex. De leen abonné leen di seetaan di commander di partager et puis di commenter.
Wuy ma wax la ku ma la yóbbante nuyoo.
Waaw.
Ki doon firi ay léttam ngir yaawur ak lem ak kii.
Dina la rey de, yaa ngi indi secret jàmbur.
Wuy ma damay jëw de, damay jëw de ci suuf.
Borom sànqale yi.
Borom sànqale yi.
Non kooku rey na ma mami.
Non man yaa ngi firi sa létt yi bàyyi ma ma firi ko maay borom non boobu laa.
Ay jëkkër ji ne ko waaye yow ma fa ne tey nga jóge salon xalit yaa koy yaa xamal way bàyyi ko noonu.
Bàyyi ma firi ko maay borom.
Non lii li ma ko ree mami ne ko maa ngi koy fay.
Non nuyu naa ko, nuyu naa ko yaaral ma ko lu bari.
Ne ko dégg incha Allah.
Kenn musul gis lii.
Ay.
Waa kon ba ca kanam.
Waaw baax na, nekk si jàmm mami bu kii bi téléchargé nag envoyé ma ko gaaw.
Maa ngi Yow kenn du yow, yàlla na sa jàmm yàgg ndax yow itam coono yi ngay daj nii yëpp sama jëmm ji rek a tax nga di ko daj ndax ma la wanee ne damaa bëgg ñii dangaa jóg ànd ak man bëgg li ma leen.
Man tey seetaanu ma. Amiin. Amiin. Ah kay ñoo ko bokk, ñoo bokk lépp Diop.
Waaye man ak caat koo ci tànn?
Ah man ngay delluwaat naa parce que caat daf ma jëw tey.
Ah kon baax na.
Caat nekk daf ma jëw nekk daxaat naa ko.
Dalaa jëw de.
Xàccee naa.
Dalaa jëw de. Jàppal ci man.
Ah yow déggoo ma ne xàccee naa kay mooy dellu see naa si yow.
Waaw merci rek merci.
Ndax dégg naa daf ma jëw.
Dalaa jëw de, jëw bu rëy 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 te am na lu ci des sax naa la ko wax léegi ci kanam.
Ah.
Am na lu ci des ci jëw bi naa la ko wax léegi ci kanam.
Waaw baax na.
Waaw. Yaa booy amati nañu mbégte lool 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 kon suba ak jàmm ñu continuer li ci des daal di xool ban semaine lañ leen koy tegal.
Incha rabbi, incha rabbi bu neexee borom bi.
Am nañu mbégte lool kon ñi ngi lay ñaanal yow itam Yàlla sàmm la aar la ndax xam nañ ne liggéey bi metti na metti na. Ndax jigéen bu jàmbaare toog def recherche am ba génne yii nii yëpp dépensé ci xaalis bu bari avant nga koy xam.
Wallaay wallaay.
Yow itam gëstu ci sonn ci jël sa ay yëf di ko jëmbat di defar. Di teg te loolu yëpp li nga ci jublu mooy bëgg ñëpp am jàmm, bëgg ñu bàyyi yenn yi ñuy lor ak yenn yi ñuy gaañ. Mais bëgg jigéen ñi sëy ñëpp am jàmm. Kon yow dañuy ñaan yàlla na sa jàmm yàgg.
Allahumma amin, ñu bokk ko ñun ñëpp.
Dund ba sama rakk yooyu di teg ay billet Màkka, dund ba Cheikh Ibrahima di la jox billet Màkka.
Amin sama chéri boobu loolu dina ma neex de.
Waaw, xam naa da lay neex, xam naa loolu.
Di lay billet boobu dina ma neex torop.
Xam naa loolu, gis naa sànq teraanga ji, gis naa ko.
Yàlla na ko Yàlla def, yàlla na Yàlla mottali lépp Jóob.
Amin amin, kontaan naa yaa booy ci kanam.
Yow itam yàlla na Yàlla barkeel li ngay def, am na solo torop.
Amin, kenn du yow.
Looloo tax rek ma bëgg la nag, bañ ma ci dara. Bëgg lu baax, jigéen ju bëgg ku baax.
Ndeysaan.
Et puis c'est très important loolu. Ku bëgg lu baax ba pare bëgg ku baax rek. Macha Allah, Yàlla moo koy fay.
Àdduna noonu la, boo bëggee lu baax, nee nañ boo bëggee, boo amul njëgu parfum bu cher, da ngay jege ña ko xeeñ, bu ko defee buñ xeeñee xeeñaaleel la.
Xeeñaaleel la, macha Allah, yal na Yàlla yokk lépp, yal na Yàlla defar lépp.
Nit day xeeñ ci lu baax di jege ñu baax ñi.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Yàlla baax na, yal na Yàlla def jàmm rek.
Mais bég naa de.
Diop.
Bégati naa sax laay wax.
Waa kenn, jërëjëf Diop.
Waaw.
May ma bàyyi la kon nga jéem a tëj.
Ca kanam déedéet, maa ngi ñëw xëdd si, maa ngi ñëw.
Waaw, baax na, baax na.
Na waa ci kanam waa.
Waaw kay, jërëjëf Diop.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee, delluwaat di waxaat alhamdulilahi rabbil alamina, ndax yaakaar naa bi ma leen waxee ne leen tey dañoo sonn, te bu ngeen ma xoolee sax xam ne wax dëgg Yàlla am sonn naa, sonn naa, mais da ngeen ma koo jaral. Wallaay, 3 jours a ngi nii yoo xam ne amul toog, amul nelaw, amul noppaleeku, daw rek, daw rek, daw rek pour bëgg a honorer li may wax ak yéen. Fas yéene itam luñ ci yëkkati jox ko nit mu nekk loo xamante ne nii lu koy jariñ lay doon. Yàlla xam na ne réew mii ak fii ñu toll, ku fi bëgg am xaalis bu yomb te xam yoon ba, mën nga koo am. Waaye ñun lii ñuy def daf ñoo neex, lii ñuy def dañ ko bëgg, parce que dañu xam ne jàppale sa moroom ba mu am ca la nga xam, loola amul prix, loolu kenn mënu ko fay. Lii rek moo ñu tax ñuy daw, lii rek moo ñu tax ñuy sonn, parce que yaakaar naa ne sunu borom daf ni ki ma gënal ci yéen mooy ki xam tey xamle. Xamle nag ba ñu ko waxee alxuraanu karim ju tedd ji ci jiitu, waaye lii itam dafa bokk ci jaamu Yàlla, ndaxte kenn ku nekk boo neexalee sa sëy, neexal sa kër, neexal sa àdduna, boole caag am wér gi yaram, yaakaar naa ne loo ca teg daal di mën sa jaamu Yàlla rafet, ndaxte foofa itam ci xeetu jaamu Yàlla yi la bokk. Kon ñun dañuy jaamu Yàlla ci jaamam yi. Waaye nag yéen a ngi laaj mbaa cherul? Déedéet, cherul, mais sa yaram dala koy jaral. Nit ki jëmmam da koy jaral. Ndax tey ñu ne la ñëwal tey nga wut loo xamante ne boo ko taalee ci sa biir kër mu neex, bu ñu la ko jaayee woon 50 000 francs, boo demoon ci sëriñ ba mu laaj la sa ñetti ceeni or wala sa ñaari jaaroy baaraam, danga koy tekki dem yóbbul ko ko uniquement pour na ma sama wujj wi abal, na ma sama jëkkër gën a fonk. Bàyyil ñëpp ñu toog, waaye yow yoral sa feemi bopp, yow moomal sa bopp. Heure boo ko génnee mu neex, heure boo ko tegee mu neex. Li gën a neex mooy marqué foo taxaw, marqué fa sa empreinte ba ko dem dellu si. Fu waaye mën di dem itam, xelam ak xalaatam di nekk ci yow. Loolu dafa neex. Te kat alhamdulilahi rabbil alamina, parce que jàpp naa ne réew mii ñu nekk muy Sénégal gii, man Jóob mii jombati naa fee wax lu ma xamut, parce que nag kenn puusuma pour ma dem. Ginnaaw Yàlla sunu borom, maa ngi sant Yàlla, waaye alhamdulilah kenn puusuma, damaa ñafe ba yegg fa may yegg. Te yaakaar naa bu doon caaxaan, ay caaxaan kat mën nga koo tàmbali waaye du sori, ndax Cheikh Abdoulaye Mbacke sama sang bu baax ba nee na woon caaxaan moom, naxe moom, ñetti bés rek la: biñ ko tàmbalee, biñ la xamee ak biñ la bàyyee. Baal leen ma, sonn rek. Kon yaakaar naa ne ñun lépp lu ñu dem ba di ko wax rek, c'est parce que dañu ko testé, xool ko ba gis ko, te dañoo am yéene ci yéen, am cofeel ci yéen, bëgg lépp baax, bëgg lépp sell, bëgg lépp naat. Moo tax nit ki lu ko jaral mu jariñu ca. Waaye bu fekkente ne yow tey boo jógee dem ca sëriñ ba mu laaj la 200 000, nga nekk koo yëkkati jox ko ko, te lam lay defal xamoo ndax defal na la, xamoo ndax defalu la. Lii nag ñu ne la kaay jël produit la, mi ngi nii, nii ak nii ak nii nga koy def, te ci sa yaram nga koy def, buy jariñ yow lay jariñ, nga ne déedéet, dafa seer, naa bàyyi ba weer bi dee, naa bàyyi ba ginnaaw suba. Ah, laajte rek taxut am, ndax ñaxal taxul fa sa rawi maasam nag. Ndax lii itam ki ko génne tëddul woon rek di nelaw, yëf yi fekk ko ci kaw lalam. Dafa jënd terrain, dem wuti jiwoom, te wute wu ko sax biir Sénégal, wër àllub Afrique bi yépp, dem wuti ko, ñëw jëmbat, defar, pare toog. Ku nekk xam na ne lu war a doonub xob nga lijjanti ko ba am cab huile. Ah, Nafi Jaañ, nga ne xanaa lanu ma ndax xiifu ma. Merci rek. Xanaa ku nekk xam na ne loola metti na. Kon dañu leen yéene ku bëgg sa kër xeeñ neex itam, xeeñ leneen ak leneen. Xam nga góor ban jigéen la gën a respecté? Mooy jigéen ji nga xamante ne bu la mayee 100 000, jëlal 60 000 yi delloo ko ci moom, jël 40 000 yi def ci sa bopp. Bu subaa mu may la 200 000, parce que góor dafa bëgg li mu lay may nga di ko def ci sa bopp, ak li nga koy laaj di ko def ci sa bopp, moom mu ciy gis boppam. Ni mu ciy gisee boppam mooy li mu lay jox dee ko ko delloo. Wërsëgu jàmbur ku cay wajaa seer gërëm boroom. Góor bu yëkkatee 500 000 francs may la, fexeel ba 300 000 francs yi na delluwaat ci moom. Na muy delloo ci moom mooy xet gu neex, lekk gu baax, lépp fu mu laal mu nooy nepp, fu mu laal mu liis, ñu lépp di gunguni, ànd ak kàddu jàmm ak salaam, ak yeneen petit mbere mbese ya cay rax ba saytaane yeeg yenn ngelaw ngelaw yeeg yenn sànni yëf yi ñëw ak yooyu yëpp, coow yooyu yëpp, Yàlla tëyal la ko.
Kon nag yaakaar naa ne sax ku yor Sotiba Simpafric war koo woddoo, di nga tal leneen lu diwut 2 mètre yoo ci ñambaas. Saaxata Linguère, namoon naa la. Nasra Fall, tey gisuma la. Kenn gënu leen. Bëggoon naa toogaat ba ci kanam, waaye gis ngeen ne dama sonn, wax dëgg Yàlla dama sonn, ndax dama doon daw fan yëpp, nelaw yi taxu koo doy. Te fi mu ne su ma coupé waatee ak yéen fii, maa ngi ñëwaat jéem a dem góorgóorlu jiwaat ci audio yi, ndax xam naa ne arrêté leen woote bi, s'il vous plaît, ba ma pare. Donc ak loolu yëpp, maam Kumba Thiaw, maam Kumba, ci loo nekk? Donc ak loolu yëpp, si sa soxna, xam ngeen ne kon day gën a metti. Looloo tax léegi bàyyi leen mu ñëw daal di lalli jataay bi. Awa wilaan, kon bàyyi leen ñu ñëw daal di lalli jataay bi, daal di bàyyiwaat ba suba ak jàmm ak salaam, ñu daal di dellusiwaat suba ak jàmm ak salaam, incha Allah. Nag damay dem nag liggéeyal nag quartier général ci kàttanu Yàlla, waaye du tee bëccëg beeg lépp ku def sa commande. Billaay Olimata Bamba, billaay dama sonn, ku ma xool sa xam ne dama tas. Ku def sa commande ci kàttanu Yàlla rek, dinañ la daal di envoyé directement ci chat. Defar na paquet yeeg yenn yëpp teg. Bu ko defee ku kii rek, ñu daal di jox livreur yi, ñu ñëw livrer la, ñu daal di jàll ci yeneen. Bu ko defee semaine bële di ñëw, ñu mën a génne yeneen, parce que bëgguñu lépp di saturé ndoo ci seen bopp. Yéen waa Europe yi itam, gis naa seeni commande, gis naa seen jàmbat, gis naa seen lépp, waaye wallaay ku njëkk a départ, incha Allah rek ñu tàmbali xool nu ñuy def ba ngeen jot seeni bagage. Numéro 77 899 68 49, 77 899 68 49, numéro WhatsApp bi. Kuy commandé, soo mënee bind moo gën a ti gaaw. Soo mënul bind, ah, amuñu pexe, kon nga def rek audio, dinañ def tout pour déglu ko, xool, jël sa commande, incha Allah. Awma seen fay, kontaan naa ci yéen. Yéen ñiy soog a ñëw bees itam, dem leen ngeen abonné ji ci Linguère Diop TV. Linguère Diop TV, chaîne YouTube boo xamante ne kër jeeg ji rek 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 moo ko tax a jóg. Lépp luy defar kër jeeg ji, lu koy neexal, lu koy barkeel, luy tax jàmm am fa rek rek moo ko tax a jóg. Yàlla mi teye asamaan ba wàccul ci sunu kaw te gisuñu bant bu ko samp, Yàlla nañu teyal boppam. Yàlla mi ñu teyal suuf ba ànd ñoo moom rës te gisuñu benn bant bu ko dës, Yàlla nañu teyal boppam. Yaa rabbi, sàmm nu, aar nu, musal nu te mosal nu, may nu wërsëgu saawaan baawaan wanu mën a jëndee ci bagaas yu baax yi, mën cee jàppale njaboot gi, mën cee taxawal kër yi ba lépp neex, fu ñu làmb mu neex, jubóole leen ak seen borom kër yi. Yàlla defal leen xéewal yu yaatu yu yaatu yu yaatu yu yaatu. Yàlla na fépp neex. Binuche, kenn du yow, kenn du yow, tabarkàlla. Yàlla na fépp neex. Bintu ñaa fépp daal na jàmm rek, jàmm rek, jàmm rek nekk ci biir kër yeeg fépp. Bégewaat naa leen, santaat naa leen, ziyaara naa leen. Fi amaani laa ba suba ak jàmm. Comme du ngeen doyal ci numéro bi, Binuche Thiam bind na ko, yéen a ngi koy laajaat ak a laajaat: 77 899 68 49. Kenn gënu leen. Bëggoon naa gën a toogaat ak yéen ba ca kanam, waaye wallaay dama sonn. Bàyyi leen rek ma ñëw daal di jël ci huile moringa bee, daal di cay roq yaakaan naka nga def, jël ci Amina Diop, jël ci huile moringa bee, tay tayal ci Olimata. Kenn du yow, yow itam. Naka Nduur Njaay te Nduur Njaay, xool leen. Fi amaani laa ba suba ak jàmm. Aji Kayta, naka nga def? Kenn du yow. Ba suba ak jàmm, ba suba ak jàmm, ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Fi amaani laa.